Diwaanu Sénégal ak li ko wër, rawatina yéen diwaanu Saloum, seenu njàq rek pajum cosaan ak aada wàcc na leen ak ki Yàlla may ko xam-xam gu bari lool, mu taxaw tëcc ngir tàggali leen ak lépp lu jëm ci wàllum tawat. Kooku mooy Thierno Kalidou Ba, jóge ba réewum Guinée, ñëw fi nga xam ne mooy diwaanu Saloum, di yëngu lépp lu jëm ca wàllum pajum cosaan ak aada. Waaw, dina yëngu lu ci mel ne ay listaxaar, ba ci sax yow mi bëgg bayre, yow jigéen bi nekk ci néegu sëy te bëgg tuut tànk amaguloo ko, gaawal gaaw daal di jokkoo ak Thierno Kalidou Ba. Yow mi rab sonal, ba ci góor bi bëgg am soxna, yow mi jàng ba yor say lijaas bëgg a dem bitim réew tukki daal di day të, lépp lu jëm ci wàllum gàllaaju kër moom rek moo ma ca daal di doy. Waaye tamit ay lool ci wàllum fay coow ak seytaane, kenn rek moo ma ca doy, mooy ka Yàlla may, kooku mooy Thierno Kalidou Ba. Ndax wër ba wër jeex la ca dàq mooy wër la nga gis. Gaaw leen gaaw daal di jokkoo ak moom ci 78 330 93.
Drapeau Sénégal baa ngi nii. Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne la Sénégalais yëpp a ngi ci sa ginnaaw. Defal lu la saf. Mais ñun kañ la ñuy libre? Ñun kañ la ñuy am suñu liberté bopp, di tracer suñu dund, di décider li ñu bëgg a def ñu di ko def ak li ñu bëggul ñu bàyyi ko? À quand? Yéen depuis temps colonial ba léegi yéenay décider, mais yéen lu leen neex mooy am, lu leen neexul du am. Non, vous vous trompez lourdement. Maintenant yëf yi changé na. Ñun lu ku mel ni Idrissa Gana Gueye nekk jeune engagé, mais on est fier de toi, mais on est fier parce que fi mu laal dafay dañoo yàgg bëgg ku fa laal. Gars yi ñemewuñ ko. Du artistes yi, du politiciens yi, kenn du fa laal. Ñëpp a leen di maral seen taat yi, ñëpp a leen di jaamu. Mais foofu la gosse bi laal. Mais laissez ce gosse tranquille. Vous commencez à me pomper de l'air. Laissez ce gosse tranquille, on est fier. Defal lu la saf, on est de tout cœur. Borom kanam yu jeex yi mel ni marché bu laal li, coow li yëpp ñoom ñoo ko aggravé. Mais tey li ma soxla bariwul. Je suis Idrissa Gana Gueye, je soutiens Idrissa Gana Gueye. Nous sommes de tout cœur avec Idrissa Gana Gueye parce que nag sunu gosse bi dafa laal fu sensible, dafa laal foo xam ne monde entier ponkol yu mag yee fa jàppandu, ñemewuñ koo sax laal. Moom foofu la laal, muy drapeau LGBT. Nga xam ne seeni borom ku nekk ci réewu tubaab yi xam nga ne ñoom dañuy agressé ñoom verbalement, dañuy agressé physiquement, te yaakaar nañ ne monde bi ñoo ko poñe. Fekk ils sont juum, ils sont trompés, ils sont lourdement juum. Yàlla rek moo fi nekk. Idrissa Gana Gueye, li ma gën a neex ci moom mooy jullit la te dafa dëggu, teel a fas soxna, yor ay bant, te ku koy suivre xam nga ne ay doomam yëpp ci diine l'islam la leen yar. Julli rek la ñuy fooye, doxul ci daray nonsense, kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda. Français yi, arrêté leen nag. Yéen a ngi bippe xale yu bëri crédit, yéen a ngi woo ay naar ci guuxum soow. Les journalistes et les chroniqueurs français, il faut que ngeen arrêté di aggraver problème bi, sinon su ma ñëwee du baax. Ah,